Ne xam ni affaire yi xaj na fële rek ñu dox dox bi. Alaaji, li yëg ci réew mi, yëg xew ci réew mi, yëg nga ko?
Réew mi.
Ah, Mimi li muy doxale yëg nga ko?
Mimi am na lu muy doxale lu ma yëg de.
Mu ban la ji?
Mot baa mott bi.
Déedéet, am na beneen bu gën a garaaw. Waaw, Mimi de fi mu ne nii ndeke ay influenceur lay wër, nee na da leen di jënd.
Pour ñu koy waxal.
Ah, du samay wax de, baatu dëgg. Bah Diakhaté, Bah Diakhaté nee na Mimi instant bi ay kopparam la yore. Xaaral ma liiralal la ko lim bind mu sax. Bah Diakhaté de nee na kii Diomaye nag amel lañu àq de. Diomaye li ñu yaakaaroon ni jóge na fi lépp, Diomaye Faye delloo si na ko fi.
Yooyu pratique daanaa ko dégg ay temps de.
Ah.
Genre pratique yooyu daanaa ko dégg ay temps de.
Ah, nee na coalition Diomaye ñooy woo ay influenceurs pour recruter leen. Mimi, activiste ak influenceur républicain yi ñoo leen ëpp engagement fuuf. Fonds politique yi yóbbuwu leen, mëq suuf moo leen ko gënal. Àlla al butlimi. Waaw, kii de moom mooy signature Bah Diakhaté. Moom en général bu bindee dara pare lii la koy terminer muy al butlimi. En tout cas, nee na Mimi Touré instant bi mooy wër ay activistes yoo xam ni daal da leen a bëgg a recruter, maanaam jox leen xaalis pour ñu leen waxal, di waxal également président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais li ci gën a doy waar mooy ñu ne ba Bah Diakhaté naan Mimi ay fonds politique yóbbu leen, mëq suufu leen ko gënal, nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu wàccee àndam sax du ndànk.
Bah Diakhaté mu Macky Sall.
Bah Diakhaté, Bah Diakhaté kay benn Bah Diakhaté la fi, borom baatu dëgg TV. Bah Diakhaté, xam nga ni Bah Diakhaté takk der la woon.
Takk der.
Waaw, takk mi ngi woon armée, dafa daw, dafa dawee armée de. Yi fi metti mu daw tëb miir, daw wu xet. Xam nga ni également itam ku jàng la, noonu la jàngee alxuraan de.
Daa jàng alxuraan.
Waaw, pop pop pop, noonu la jàngee alxuraan de.
Moom tëju ko fin temps yi ci ginnaaw.
Bah Diakhaté, ah kay.
Ci nguuru Diomaye.
Gaa yi doogay ñëw, moo tax ñoom ñëpp xool nañ nuñ defi instant bii nii.
Liggéey.
Waaw, moom bi mu demee armée yi fi metti pour wan ne la gars yi moom wax làmmiñ bu rëy yi fi metti, dafa ni wëqet daw àggaliwul yëfi alaaji. Mais tey bu ñu demee ba Bah Diakhaté génn di joxe ay leçons de morale à la coalition Diomaye président bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite, di wax ni yow Bassirou Diomaye Faye, su coalition bi ki nga ko dénk muy Mimi Touré, mi ngi wër ay influenceurs pour di leen jox ay xaalis, ay koppar pour ñu leen di waxal. Xam naa ni pour ñuy def ay sale boulot di dal ci kaw Ousmane Sonko, peut-être di saaga ba ñooñee refuser lànk. Diomaye nag moo raw kenn bëggul ci réew mi. Alaaj Macky Sall lu mu bon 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 bon, bu daan yor xaalisam daan na am ñenn ñi. Mais selon Bah Diakhaté, nee na Mimi yore nekk kopparam te maanaam mënta am kenn. Te xoolal Diomaye fi mu jógee ak fi mu daanu. Alaaj Diomaye moo àndoon nag waa Pastef. Pastef am armée numérique boo xamante ni si nii fu mu bàcc bàcc mu leer la Assane Mesere naan bàcc mu leer naññ, te doo leen jox 100 francs, daawoo ci dépenser 15. Yàlla xam na ko, ay booy yoo xam ni ay compte TikTok yu am doole, page Facebook yu am doole, ah tweet. Alaaji, foo dem YouTube, foo dem fekk fa booy Pastef yi ñu la daan véhiculer sa ay message, di la defal sa ay propagande nice, live and direct, te daawoo ci fay, daawoo ci sonn. Tey nga jóge foofu dem ci coalition, daana ci coalition boo xam ni elles sont en quête de visibilité, ba mu jaral leen ñeneen ñuy génne ay fonds pour di wër. Te li ma ci gën a metti, yow ña ngay dem pour bëgg leen ko tuur, ñooñu ñoo àndoon ak Macky Sall, Macky daanu. Pourtant amul lu Macky deful ci ñoom, te Macky moo gënoon a ñàkk visibilité. Demoon na ba mujj mu mere ay cadre muy ministre yi, di wax ni lan moo tax du ñu défendre bilan am, li mu fi def lépp, te Sénégal yi xamuñu ne sax def na fi lii ak lii ak lii ak lii. Te président Diomaye bu daan sëqat sax sawaay, Sénégal yëpp xam ni sëqat nañu, ndax armée numérique bi nga xam ni Pastef daf ko yore te daan ànd ak moom. Léegi nag bi ko gars yi bàyyee, mu dem di ànd jeeg ñee nga xam ni nag wax dëgg yàlla, xam nga diiroo ko yemale ak mbëkk bañ koo yemale nga am.
Effectivement.
Bàyyi fi Pastef dem àndi jeeg coalition boo xam ni yaa gën a xam ni nu mu tuddati, Pastef doyu leen nga lax ni ko. Léegi nag nga gis ni nga dem doxal tuuti, gis ni gars yi dominé nañ la ci réseaux sociaux yi, dominé nañ la fépp. Léegi nga ni da ngay xool nooy def pour di nu mu tuddati, Pour di wut ñoo xamante ni si ni dañ lay waxal ba ñooñee sax naan nu mu tuddati.
Di gàntu.
Di gàntu, nga xam ni musiba am na. Nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga nag, man gëm naa ne président Diomaye dina dellusiwaatal boppam parti Pastef de.
Ndax?
Ragal naa ni politiquement dina dellusiwaat bu ko Sonko santee mu def, bu ko teree mu bàyyi. Ah, Olof nee na boo demee ba xamatoo fa nga jëm, mais da ngay dellu fa nga jóge woon. Diomaye Faye xamul fenn fu dul Sénégal, alaaj Bassirou Diomaye Faye xamul fenn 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 fu dul Sénégal. Njagañaaw gii la xam ak bureau bi nekkoon fii ci impôt et domaine. Ñaari foo léegi Bassirou Diomaye, imaginer Macky Sall moom bi mu paree dem na làqatu ci Maroc. Diomaye bu fi bàyyee woy wu ñaaw, su paree fan lay dem? Bu paree fu muy dem?
Effectivement.
Moo tax na rafetal ak mu jëm ba mën a rester des fii ci Sénégal ci jàmm ak salaam. Moo tax ma gëm ni yoon bii mu jël nii bu dakkul ak gars yi, yoon bi ñu jël nii tegal ko nu mu tuddati, xubbi.
Xuntu.
Xubbi bu tar. Yaa ragal naa ne bu day dem ba mu yàgg moom mooy wàññi ko waatal bopp, dellu si waatal bopp ndànk, dëkk ci Ousmane Sonko ni ko ay la yoon damaa juumoon, gars yi dañ ma voilà. Li waa ji doon wax naan léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat. Way boobu nag nii soogee am sens ma mën a ñibbiwaat, àddunaa ma nax naf si yeew ma buum ci baat, su démb doon tey dinaa waay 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 jaamaan li nga way foofu xamoo ko sax. Mais way boobu noonu nañ koy tegal ñenn ñi koy déglu.
Ñu koy Mais est-ce que pratique Mimi wuutewul ak yi nga xamante ni président Diomaye moom lay doxee?
Maa la ko wax.
Est-ce que du Mimi tamit, buñ sukkandikoo ci Cheikh Bara, est-ce que nekkul di liggéeyal boppam au lieu que muy liggéeyal président Diomaye?
Léegi kan moo ko teg fee mu nekk?
Diomaye.
Xam nga bi gën a dee. Ousmane Sonko bi ñuy wax naan crise institutionnelle dana am du mu am, bi ci laajee Diomaye, xam nga lu mu wax? Mënta am ndax décret ko fi bàyyi. Mi ak ko simple ke décret, simple communiqué moo ko bàyyi ci bopp coalition Diomaye président. Simple communiqué boo xam ne mën nga doog même pas 10 minutes, 10 minutes sax bare na, nga dóor ko jëlee ko fa. Lu muy def dootu engagé. Mais bu ñu gisee Mimi di def li muy def te Diomaye ni ci cell waxu ci, mais dañuy gis ni moom moo ci ànd, moo ci d'accord.
Moo ne ci ginnaaw.
Waaw, moo ci d'accord. Kon instant bii nii li Mimi doxal nii, man dama gëm ni Diomaye def ci ànd, def ci d'accord. Bu ci àndutoon ba mu demee ba d'accordul ci ini Aïda Mbodj daan doxale, malgré décision bi li mu doon diis diis, parce que dafa doon défier kilifaam ci politique muy Ousmane Sonko, daf ko jël. Waaw, Mimi bi lan moo dox ci digganteeg moom bu dee ni li muy doxalee neexu ko mu dàq ko? Alaaj naar bu ndaw lu mu def ca berkel la ba la koy déggee. Coalition Diomaye, li wér te wóor mooy man li ma gëm mooy amul luñ fay def te neexul président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lépp lu fa Mimi def, Diomaye la neex, moo tax mu bàyyi ko fa.
Mooy woy dem.
Bis bu fa defee lu ko neexul, daf ko fay jëlee. Un point, c'est tout. Léegi nag bu ñu gisee muy doxalee nii, lii dafay firndeel que ni wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom dañu avouer que ni ah, ñoom ko waa Pastef dañ leen a dominer sur le plan communicationnel.
Communication.
Alaaji, ñuy wër naka la ñuy def te pratique yooyu nga xam ne jàppoon nañu ni jóge nañu fi. Man xaaral instant bi ma créé sama cabinet, alaaji, ne ni moom xaaral ma ubbi sama cabinet. Ah, gars yi jox ma ci convention yi, ma itam ma xam ma ah, comme que gars yi dañu bu ñu demee nag. Waaye man de su ma ko segam ay Bah Diakhaté ñoom ñoo lànk ni duñ jël. Man nag su ma jëlee nag, wax dëgg Yàlla, xanaa ñu war maay dóori yat dóori yat. Li nag mooy kenn bëggul li gars yi doon naan mos dem tur boobu mi ngi soog am sens. Diomaye nag moo nar a nekk koo xam ni président boo xam ni président mos dem dëgg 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 moo nar a nekk président Bassirou Diomaye Faye. Alaaj, mos dem mos rek fëx di ko booy naan ko le président sortant. Déjà demaguñ fenn ñu naan ko le président sortant. Kooku boo demee ba ci kanam, yow fan nga jëm, alaaji? Ñi nga yaakaaroon ni mën nañ la apporter dara, ah, ci ñi nga xam ni ñoom la fi booy passé fi fekk wul leen ba ñu nooy, nga dem di yaakaarat ci ñooñu, alaaji.
Pour ñu waxal la.
Waaw, dina booy passé fi ñoo leen fi fekk wulli leen ba ñu ba ñuy xoolee benn bët, di xoole benn place, ñu jéggi leen jàll, bàyyi leen foofu. Nga ne ñooñ nga yaakaaraat sëñ bi, nga xam ni kon seen yaakaar tas na et que la ñu foogoon amul. Alaaji, Yàlla moo ko dogal fii, Pastef moo fi ne.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, Pastef moo fi ne, alaaji. Doxalal.
Jaajëf moom Kébé, daañu ci ñëwaat gën a yaatal ci yeneen point yoo xamante ni peut-être Daal dinay gën a fës ci bés bi, li nga xamante ni yéenekaay yu bari itam daal nañ ci dellusiwaat tey. Mu mel ni ñoom ba tey bàyyi ñu mbirum dette cachée bi, waaye itam yéenekaay bi di Yor Yor moom daal nay xëyee ak ñett ñoo xamante ni mën nañ leen a woowee société civile, muy Alioune Tine ak ñi nga xamante ni moo di Moundiaye Cissé ba ci Babacar Ba. Ñoom ñi nga xamante ni moom daal di leen di xëyee, moom mi di Yor Yor daal di leen di traité. Ñoom ñi jàpp ne daal ñoom dañoo ànd ak ñi nga xamante ni tey ñooy sàcc yi, ñi nga xam dañoo détourné ak ya ca daal di aju, di leen xeexle. Loolu it daañu ci ñëw, waaye itam daañu ñëw ci incident technique ba am foofa ca Cour des comptes, nga xamante ni daat nañ ci amal ñoom ab communiqué. Waaye itam daañu dikkaat ci sortie wu kii di Alioune Tine, la mu wax ca recours ba nga xamante ni daal di war nañ ko yóbbu foofu ca Conseil constitutionnel, mu daal di mujjee génn. Conseil constitutionnel daal cay taxawee taxawaay boo xamante daal taxawaayu ku incompétent ci lu ni mel. Moom nag daat na cay réagir, di woo opposition bi à ce que ñu daal di booloo doon benn. Kii di Cheikh Bara Ndiaye.